Nee naa leen Sénégal defar ko yombut. Sénégal gii ñi doon xeex démb ñooy wàññeeku waat xeexaat. Maa leen ko wax. Xam nga lu tax? Maanaam ñi ngeen ko seqal ñoo tàmmul defaru. Toogaay bu jekk tàmmuñu ko, toogaay bu rafet tàmmuñu ko. Man dama doon ñaan Yàlla Sénégal gi yépp tukki, ñu ñëw xam, bëgg a mën a xam Europe lu fi nekk, lan moo fi am. Parce que amaana man mii sax bu ma fa nekkoon, mentalité bi ñu yore man moom laa yore. Heureusement que Yàlla dimbal na ma génn, xam àddina, xam dëkk bi, xam nu mu mel. Barke rasulilaay. Parce que dangay gis ab Sénégalais bu lekk waddal, nga ne ko ee foral, mu indi ko xuloo. Nga gis ab Sénégalais buy taxaw di saw, nga ne ko fi ngay saw, nga ne mu ne la sa yoon nekku ci. Yaa ngi dégg, te dañoo woote defar réew mi. Waaye Sénégal gii bala moo defar, war na Yàlla Sonko ak Jomaay dinañ woy mbay seen loxo yi lañuy yenu. Barke rasulilaay.
Tey damay ñëw quoi di wax ci Xarum Xaar. Xarum Xaar, yow duulkat nga, yow amoo xam-xam. Yow nit koo xam ne tey yow di nga taxaw tey ji démb di leen tagg, tey ñoom ngay xas, ñi nga daan xas démb ñoom ngay tagg tey, ngay xamal yow naa fekk nga doo wax ko dëgg. Ñun gëmuñu la. Diine ji ngay jéem a xëcc di ñoddi, amoo xam-xam. Gënoo ñoo jàng, gënoo ñoo nekk kàngam, gënoo ñoo xam, duñ ay jaahil. Ñun Sonko ak Jomaay la ñu bëgg. Duulkat nga yow, ñi nga doon xas démb tey boo dee ba di leen ragal seen ginnaaw, ngay xam ne yaa quelque chose. Yow amoo xam-xam, doo noppi. Jomaay li muy def nga ne Sonko yow, maanaam ibaadu la woon, daawul jox loxo jigéen. Yaa mën a duul. Sonko daa mos a taxaw mën la man ibaadu la, du ma jox loxo jigéen. Bàyyil fen tey wax dëgg. Ñun li ngay wax gëmuñu ko. Ñun loo mën a wax ci Sonko rek neex nañu ak Jomaay. Te nga tëj sa gémmiñ gi te dimbale ñu fistee.
Salaam. Sénégalais mooy dundee ni ko saf, bëgg la imposer yow ni ngay dundee. Mentalité Oustaz Modou Fall mooy dund ci dëkk bi, def leen la neex, bàyyi gars yi critiquer. Mais Karim, yow lu sa problème? Salaire gars yi ngay lijjanti mbaa da nga dul fayeeku? Képp koo gis muy lijjanti salaire nit naan bari naag ëpp na, dafa soxor. Ñun réew mi jub jubal ak jubbanti la ñu woote. Salaire bu fi nit mérité, même bu dee milliard lañ la ko fay, waaye daal bu sàcc am. Lii lañ voté woon de. Yow nag li ngay xeex xamoo ko. Yow sa problème mooy ku lay jàpp du yóbbu kaso ba kenn du la laaj dépense, te gars yi dañ laa bàyyi ci biti lu yàgg de. Moo tax mere nga leen lool. Damay ragal ne nag mën nga dem ba taal sa bopp, wala nga jékki-jékki dem Rëbës ne gars yi tëj leen ma. Du la tax ñu tëj la de. Karim, dañ lay bàyyi nga ñam li góor ñi ñam, di nga toog gaale ba si kanam de. Koor gaa ngi nii di ñëw, gis naa la ngay cokkaase, xam naa ngay bañ a woore gàlle, mais fa ngay woore, fa ngay wooree, incha Allah tabaski fa di nga gérer de. Tabaski daaw yaa ngi doon góorgóorlu di jaay soble, mënoon nga cee continuer rek, soble teraanga ngi si de.
Président Sonko, président Diomaye, ñun ñoo leen fal te yàkkamti wuñu, jël leen seen temps. Opposant bi di nday ratatati te xeexaluñu réew mi, faluñ leen. Ñii buñ jaayee nday réew mi sax ñun bëgg neen. Yéen bëri ngeen wax waay. Ah, Abdou Nguer yaa gën a nday bëri wax yow, bu ma merloo de. Village waa bi la de, damay xotti de ah.
Waay waay, Sénégalais yi nag, déglu leen ma fii. Ku xamul buur saay na, nga xam buur kattana ndeyam diyee. Buur saay na mooy buur dee na. Ku xamul sëriñ bi nelaw na, nga xam ne sëriñ bi faatu na. Xool leen Ousmane Sonko, 316 milliards. Déglu leen ma fii de, 316 milliards moom la ko Américains yi bëggoon jox pour ndimbalu Sénégal, mu naan leen doy na. Ngeen yaakaar ni fii am na ku lay dimbale. Lekketab neen du naxab béy, loolu la Ousmane xam. Ban ndimbal? Amérique dana ñëw di dimbale Sénégal ba pare di lakk àddina bi. Ousmane, yaay yow, yaay gor. Lii bu doon ñoom Macky Sall su may ku nañu tuunu nen, ñoom ak ñoom Farba ak ñoom Moussa Fall ak ñoom ñëpp daw nañ roqosu foofu dugg ci taat. Waaye Ousmane a bugg, moo buggu Sénégal, moo leen buggu doom. Ay waay Ousmane Sonko, yal na la fi Yàlla bay doom. Góor dey bañ fii ku buggul ñu juutal la, bul nangu alalu jàmbur. Lii mooy dëgg. Barke Moustapha.
Mais yow jàpp nga ni vous êtes irréprochable.
Man waxuma ne ñëpp de.
Yow laa wax de, man yow laa
Man du ma nekk ci mbir.
Waaw.
Ñu naan kii takk na, kee takk na, kee takk na, ma naan man de man bokkuma ci taxaw. Man dama taxaw. C'est-à-dire que moo tax ma ne la il faut pas individualiser, te man li ma gis mooy individualiser justement.
Mais maître, waxoo dara lu leer.
Mais li ma wax dafa leer.
Ñu lay laaj ci reddition des comptes, ni nga yore woon doon ni ma yore woon dara amul.
Mais non, man du ma dama sama ngor moo ma may loolu di toog fii naan man non, man bokkuma ci nangam nangam, non.
Ñoo ko déggandoo. Ah, loolu mooy tontu maître Oumar Youm ginnaaw laaj bi ko Pape Alé Niang laaj ci ndax xelam dal na ci moom li nga xam ne da ko yoroon reddition des comptes bi gars yi nekk di def nii, jub jubal jubanti bi, ndax moom amul dara lu muy reproché boppam. Dégg ngeen réponse bi mu joxe.
Dama leen di laaj nag seen avis, ndax yéen réponse bi mu joxe doy na leen, waaw wala déet, ndax lii nii c'est convaincant. Mais tamit da ngay comprendre que ni jub jubal jubbanti bi, boo xamee ne nit ñaa ngi sa kaw, di nga dina la tiitloo wax loolu lu ne. Mën nga bëgg a wax A, juum ne Z, mën nga juba bëgg a wax B, juum ne C. Ça peut se comprendre. Mais nag, ah, bëggoon naa xam seen xalaat ci réponse bi. Ah, wax dëgg Yàlla, laaj bi ak tontu bi, bëggoon naa xam yéen ñi seetaan lan ngeen ci xalaat. Ngeen abonné te partagé. Jaa ngeen jëf.
Omar Youm, Omar Youm, yéen bëgg ngeen lu yomb de. Waaye yéen ak li ngeen fi def yépp, crime yi ngeen fi def, crime yi fi Macky Sall def, ñun du question xaalis. Encore une fois, da ngeen def lu doy waar ci réew mi. Yéen dañ leen fal, ngeen nekk fi lu leen neex, di dóor xale yi bal, di def lu ne. Waaye yéen da ngeen di bëgg a def lool rek, nañ ne lépp nañ ko teg ci suuf, def leneen. Loolu mënta nekk na ci yow tamit, sëñ bi Omar. Mënu leen fi nekk 12 ans, li ngeen def ñëpp xam ko. Toroxal fi Karim Wade, toroxal waa réew mi 12 ans, ba pare di dóor ay bal xale yi. Avec tout ça, yow nit ko mën a ku xalaate noonu am na, ngeen bëgg lépp ñu teg ko ci suuf, xool leneen. Loolu moom te nekk, c'est pas possible. Ña rey nit ñi, il faut ñu xam ñan la. Kooku c'est sûr, loolu ngeen di daw te dinañ ko lijjanti. Loolu mooy problème. Mais mënu leen fi nekk 12 ans, façon dóori nit bal bu nekk ngeen def ko fi, ngeen bëgg ñu ganaan ñu teg balaa teer. Fu ñu koy teg? Duñ ko teg ci teer de, duñ ko teg ci suuf mukk. Kooku sénégalais yi ñoo ko laaj, ñoo ne li fi xewoon, tiire yi ñu doon rey xale yi ak li fi amoon, crime yi fi amoon, il faut mu leer nañ. Yéen da ngeen bëgg lu yomb trop. Kooku du yomb de, du yomb mukk, jamais au plus grand jamais, du yomb, du yomb. Loolu yàpp sénégalais yi weesuwul loolu, yàpp sénégalais yi weesuwul loolu, di jàpp dóor ay bal ba pare ne buñ ko lijjanti. Non, mënta nekk, c'est pas possible. Nañ wax leneen. Affaire xaalis na ci xawma, mais crime yi moom, damay ñaan régime bi fi nekk, mbir moom na leer nañ, te loolu la leen nit ñi fale. Yooyu lañ buggatul mu am ci réew mi, te suñu buggatul mu am ci réew mi, il faut ñu lijjanti ko. Jërë ngeen jëf.
Gis nga ay Cheikh Gadiaga ak ay Mollah Morgun ak consort, ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Wallahi lazim, man am na loo xam ne su ma ko waxoon dina am kersay dellu si di wax leneen. Dama koy rus quoi. Mollah ak li mu wax yépp ci àdduna, li mu wax yépp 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 ci àdduna, il revient pour wax le contraire. Cheikh Gadiaga, xaw ma naka, man je ne le connais même pas. Su ma ko déggee tey muy wax, damay tiit sax quoi, damay tiit. Nit dugg ci barigo huile, huile bu dee laa la wax de, nit dugg ci génn weex tal. Loolu moo ma yéem man. Lu ne lu ne loo xalaat ci lu ñaaw wala lu bon rek, wax nañ ko ci Ousmane Sonko. Ma gis leen tey ñuy tagg di man dama tiit, man dama waaru quoi. Ce qui prouve tout simplement que liñ daan wax yépp dañ daan fen. Liñ daan wax yépp ci Ousmane Sonko, wallahi azim, dañ daan fen. Mais c'est plus que grave. Tim ut sax benn sa jigéen ñëw indi ko teg, naan ko del wax lii, del wax lële, del tuumal, del yàq der, del sos, del créer, del inventé, del fen rek. Num fen bi mel daal baax na, arrangé nañu. Ci ce qui s'est passé. Anañu, ana ñi daan fen, ana ñi daan, comment dirais-je, taqalaka tilimal, yàq deru doomu jàmbur, anañu?
Ana ñi daan soob fii ci dëkk bi, rapport amul, kërëng kërëng, ana ñu? Mais daw nañ, daw nañ, ñoom ñëpp daw nañ. Ay Mamour Diallo, ay ñoom ñëpp, ay Mame Mbaye Niang, ñoom ñëpp daw nañ. Alors lu ngeen jàngate ci loolu? Ki daan taxaw di fëgg ci table bi, créer fi même ay bakkan wadd fi, ñuy wax lu ne ci réew mi, di bàkku, di ndamu, di fëgg seeni dënn, ñu dem ba ca cëppaandaw ga, ñoom ñëpp ñu daw. Alors lu ngeen mën a jàngate ci loolu leneen lu dul dañ daan fen? Dañ daan fen. Alors ki nga xam ne bëgg na réewam, fonk na réewam, war na mun a taxaw ci diggu réewam di fenal nit bay àgg fenn fi ba ay bakkan di ci wadd? Lu ne xew fi ba ca cëppaandaw ga, ñoom ñoo confirmé ne dañ daan fen, parce que ku fenul defoo dara looy daw. Foog naa ne ku fenul defoo dara munoo daw, jarul ngay daw. Gëm nga sa bopp, wóolu nga sa bopp ba taxaw ci diggi réew di wax, ñëpp ñu lay, ñenn yi di la encourager, di la pousser à ce que ngay wax lu la neex, ngay ndamu, di bàkku, di fëgg sa dënn. Jarul ngay daw, toogal ci réew mi, parce que réew mi, man li ma leer ba leer mooy justice mu ngi ci place am, yoon mu ngi ci place am. Alors kon jarul daw, jarul daw, toogal ci réew mi. Ousmane Sonko du jàpp kenn, Ousmane Sonko jàppul kenn, Ousmane Sonko yoonam nekkul ci yoon. Yoon mooy doxal doxalam, Ousmane Sonko di doxal doxalam. Ousmane Sonko n'est pas la loi. La loi, c'est la loi. Justice libre, tegu ci yoonam. Li ma leer ba leer mooy justice du oo kenn ku deful dara. Li lay yóbbu ci yoon, yow yaa koy defal sa bopp, mais du yoon moo lay tuumal wala mu taqal la, di la teg loo xam ne nekkul, amul. Du yoon bii de. Indépendante, la justice sénégalaise, jamono jii ñuy wax nii, loolu moo fi am. Parce que gis ngeen tey am ci bëri li ñuy wax ci jamono jii ci réew mi, bu fekkoon ne yoon teguwul ci yoon, kon ni kon dal na seen kaw bu yàgg. Mais tel n'est pas le cas. Gis naa fi ñoo xam ne ñu ngi wax loo xam ne bu doon yoon wa fa nekkoon, yoonu Macky Sall moo fi nekk ba léegi, ni kon jëli nañ leen yàgg na. Mais beneen yoon, yoon bi fi war a ne moo fi ne. Wallahi lazim. Alors jaruloon ñuy daw, waroon nañ toog ci réew mi, affronter, ah, wax kaas nañ daan def, sànni xeer, wax lu leen neex, waroon nañ ko def. Fi mu ne gàcceel nañ ñi leen daan jàppal tànk, ñi leen daan xeexal, di leen xulool, di leen weranteel ak a saagaal. Gàcceel nañ leen, ñoom ñëpp noppi nañ, parce que ils ont compris que ñi ñaa ñiñ daan faral ak a jàppal tànk ay fenkat lañ woon, dañ daan fen, moo tax ñu daw. Ñoom ñëpp daw nañ. Waaye foogu ma ne daw tax na leen rëcc de, daw taxu leen rëcc. Di ngeen dellu si fii ci réew mi, dellu ci seeni kàddu, dëggal ko, delloo sunu xaalis. Loolu moom dafay mel ni midi. Sénégal mënul nekk ci ay coono, ngeen teg ko yéen ci seen jëmu bopp, ngeen teg Sénégal ay coono, sàcc xaalisu Sénégal, pare daw noonu, ñu bàyyi leen noonu, ngeen jaaxaan di ko njoñe ay ganaar. Ça n'aura pas lieu. Wallahi alazim, ça n'aura pas lieu. Xaalisu réew mi di ngeen ko génne par A ou par B. C'est à vous de choisir. Yéenay tànn, c'est ça.